Comme Yàlla dafa def madame Guèye dafa nekk ci yoonu divorce. Ma ne woon naa ñëw. Parce que wax dëgg Yàlla ki may gis mu fiy dugg, gënumaa yee ci kër gi.
Déedéet, déedéet.
Maas, bul jël waxu mbedd yi di ramasser di ko indi mu lay perturber.
Doomu jàmbur ji nga teg fii def ko fonds de commerce, ku dem ñëw jox la nga encaissé. Mbaa yëg nga ni lii day dak.
Daq yow yaa ko mën a dakkal.
Waaw yaay.
Tu es condamné à vie. Gis nga yow bépp jigéen boo wër ci àdduna bi rek ne ko bëgg nga ko, danga koy nax, man mii nga bëgg.
Du dëgg, waxul benn dëgg.
Gis nga, à partir d'aujourd'hui xam na lañ def, boo wàccatee jël sa saak nga ñëw fii ci kër gi ñu bloqué fépp.
Te nag xoolal, day daq nag, day daq léegi mbaa maak yéen ñu defante ko ba mu saf saf.
Yow lan ngay xuloo kii di ko fiire di ko wan ne danga ko nopp ba tey?
Non.
Man ngay woon, man ngay teg naqar.
Non.
Tuuti nga ci.